Muhammad ngir Yàlla bu ko merloo mooy Muhammad borom la ka saada man yaati Muhammad borom.
La première scène mode et culture du Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu ngi Géejawaay, waaye ñu ngi fi indi moom mooy ndogu solidarité xale yi nga xam ni nee naa leen bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Moo tax tey Na TV fas yéene ci ànd ak yéen bu baax. Ndogu yi ngeen gis moom mooy ndogu taalibe yi, mi ngi nii, yéen a ngi ko gisee. Li lépp nag dañ ko fas yéene jox ñi nga xam ni ñoom ñooy donga daara yi, ndax ku ne xam na ni donga daara yi moom lépp loo leen defar rek suñu borom nga ko defee. Comme sëñ Mbacke, gis nga macaroni yaa ngi nii, mburu yaa ngi nii, ndox yaa ngi nii, mbiskit yi lépp nag ñu jagleel ko, jus yaa ngi nii, lépp nag ñu jagleel ko ñi nga xam ni ñoom ñooy ndongo daara yi nga xam ni képp ku leen defal rek suñu borom nga defal. Te defe naa ni ku ne ci ñun jaar nga ci daara. Moo tax tey ndogu solidarité daal di def li nga xam ni moom mooy spécial ndogu, waaye jël lépp jagleel ko taalibe yi. Tey sëñ Mbacke, franchement xol sedd na trop. Merci, ñu bàyyi la rek nga daal di eggali jus.
Muhammad ngir Yàlla bu ko merloo mooy Muhammad borom la ka saada man yaati Muhammad borom kama saada man mada Muhammad borom wilaawu lan bi siro moo man ca gaaña buuru Medina. Ngir Yàlla bu ko merloo mooy Muhammad, yow bu ko dooree mooy Muhammad. Waa ñun nag dañuy def lii di sant Serigne Touba, boole ko di ñaanal ñëpp. Man maay Aada Géewal Mbaay mu Serigne Fallou Mbacke. Ragal féete day wàññi wërsëg. Aadaa ngi nii, doomi Géejawaay, doomi ñaari fóor yi tàng jaruma jaay, doomi ndeyu Bada Njaay, rakk Aziz Njaay, naaru Xujja Jóob, caatu Xujja Jóob. Mi ngi nii, Bada waxal.
Ada sama waay ñu leen di fay, ñu leen Di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal si ndogu solidarité bi.
Badou waxal.
Day wax ni def ngeen acte bu rafet quoi, parce que ñun ay jeunes lañu am ambition, kenn ku si nekk yaay liggéey jàpp ci dara.
Ba di yokkal kàddu gi.
Ñu dem ba trouver benn point d'entente, mooy ñu jàppale taalibe yi ak solidarité yi. Buñ paree taalibe yi, yaakaar naa ñoo ngi jàppaat beneen bis pour dem ci prison yi, dem ci jumaa yi, dem ci leneen ak leneen. Bi na première édition la, Yàlla def na si jàmm, nit ñi ñëw nañu, wuyu si nañu, sponsor yi ñëpp ñëw nañu. Ñu ngi sant ku si mel ni Zador, jàpp na si bu baax, ak Balaga King Evel, Cheikh Mbacke Gueye jàpp nañ si bu baax, ñoom Modou Gueye. Di sant Issa Ndoye Parigo, di sant Pro Auto Ndeye Tuuti Ndiaye, jàpp na si bu baax, di sant Baye Ala Ndiaye, di sant Massa sunu taaw, jënd na nag bu bari jox ñu, di sant Babacar, di sant Baye, di sant ñëpp ñu si jàpp. Waa biscuit di mbiyaa tamit ñoo leen sant, jàpp nañ si bu baax. Di sant tam sama dem, sama copain Demba, waaw, moom nit ku baax la, jàpp na ci affaire bu baax. Pape Abdou Cissé tamit ñoo ngi koy sant, jàpp na si. International Lam jàpp na si bu baax aussi tamit. Ñi si jàpp bari na, ñu ngi sant ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan.
Mais Badou, tey nga woote ñu wuy si la, mbooloo mi tey lan la Badou, ak li ñu ne dañ koy jox daara yi? Bi ma yéegee ci kaw gis camion bi.
Social la rek, xam nga def lu baax moom yaakaar naa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te biñ ci def tamit ñun dañoo waxoon ndogu rek, mais buñ demee ba nga xam ne ku gis li xam ne mën na ndogu, mën na reer, mën na sax xëdd, kon loolu lañ doon ñaan Yàlla quoi.
Maa ngi dugal.
Inna wali Yàlla. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw. Man de yéem naa la Bamba ñaanal Abul Xaasimin Amin Muhammadu suñu yonen. Man de yéem naa la Bamba ñaanal Abul Xaasimin Amin suñu yonen. Lu mu ko ñaanal? Allahumma salli wa sallim ala seydina no wa mawlana no wa habibina no Abul Xaasimin Amin Muhammadu. Makka la feeñe, gàddaaye fa, daa di dem Madina, ñu teeru ko fa, teral ko fa, tabaxal ko fa kër ak jàkka, mu nekk fa ba mu xëy bur Yàlla naka da nga dellu Makka. Gis nañu tey nit ñëpp a ngi aja ko umra ngir Bani Asimin. Gis nañu tey nit ñëpp a ngi màggali Touba ngir Bani Asimin. Gis nañu tey nit ñëpp a ngi màggali Tiwaawan ngir Bani Asimin.
Baye Fall boo ko fekkee ci café gi.
Parce que lépp yéen la. Ñun yéenay suñuy président, ñun yéenay suñuy ministre, ñun yéenay suñuy député, ndax yéenay leeral mbir yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Initiative bi nag di ko li si jàpp ñëpp waa Géejawaay la. Waa Géejawaay yëpp a ngi ci biir, xale, mag, góor, jigéen, mag ak ndaw. Te lépp rek ñu ngi ko jublu ci néew doole yi. Bu ñu nee néew doole nag, ku ñu njëkkee rek dañ naan ndongo daara, ndax man mii ndongo daara laa woon, xam nga, nekkoon daaru sikoor yi, Maam Thierno Ibra Faty Sikori. Waaw, di gërëm Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di gërëm Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ak waa njabootam yëpp, di gërëm waa Daaru Mukti, ñoom Jili Samb, ñoom Naziru Samb, ñoom Naziru Samb ak ñoom Modou Fall. Di gërëm ñëpp, di gërëm mère Aïda ma ci Atlanta, di gërëm suñu yaangu ñu, di gërëm ñëpp. Waaw, merci waay, di gërëm mère Khoudia ziar lu bari, jërëjëf.
Seynabou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ñuy kontaan ci geste bi nga xamante ne def ngeen ko tey, ñu ñëw fekk leen ci table bi, nga fas yéene defal jaamu Yàlla bi nga xamante ne dañoo woor ci ndogu bi, ànd ceeg say jigéen ñu baax. Ban message ngay lancé?
Waa, xanaa kontaan rek, di leen remercier tamit yéen tamit, parce que tamit yaakaar naa ne weeru koor moom nekk na loo xamante ne suñu borom moo koy fayal boppam. Benn boo ci def dalay fay 100. Ñuy ñaan nag at mi bu at mi di ñëwaat mu dàq at mii ñu jógee, te ñëpp fekke ko comme ni ñu booloo nii. Ñuy ñaan Yàlla di ko fekke at yu bari, di ko def, di ko def ba suñuy sët ñëw di ko def. Vraiment daal, li acte bu rafet la, ñu ngi kontaan di ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Seen kañ yow yaa ngi fi?
Ah, depuis ci suba, depuis ci démb lañ fi nekk. Démb dañoo veillé ba 5 heures du matin, tey tamit 6 heures lañ fi nekkaat. Te fas yéene nañu ànd ak nit ñi ba heure ndogu passé, ñu nekkaat fi ba xëdd sax bu ñu bëggee.
Yan xeetu berne ngeen defal ñi nga xamante ne?
Waaw, fii defar nañu lépp pour yóbbu ko daara ja. Defar nañu ay tufe, defar nañu ay macaroni, defar nañu ay ginaar, lépp daal pour jox ko taalibe yi rek, di ci jaamu Yàlla rek. Di ñaan at bi bu ñëwee mu dàq, mu dàq.
Seynabou, ngeen woote tey nit ñi wuyu si leen, ku leen xam-xam ni nitu événementiel ngeen. Tey lan ngay yëg sa yaram?
Waaw, kontaante rek, parce que tamit bu wootee ñu wuyu si la, mën ngaa luye baas, mën ngaa luye seen, mais ay nit kenn mënu leen a luye, ndax Olof Njaay nee na bu nit ñi di wut alal, wut leen nit ñi. Loolu mooy àdduna.
Merci. cant ak ngërëm ñeel Merci, voilà.
Kontaan nañ trop. Dëgg Yàlla.
Muhammad, ngir Yàlla bu ko merloo mooy Muhammad, borom la kasaada man yaati Muhammad, borom kama saada man mada Muhammad, borom wilaawu lan bi siiro moo man ca gaaña buuru Medina, ngir Yàlla bu ko merloo mooy Muhammad, yow bu ko Muhammad, ngir Yàlla bu ko merloo mooy Muhammad, borom la kasaada man yaati Muhammad, borom kama saada man mada Muhammad, borom wilaawu lan bi.
Station Dalal Jàmm, fa tabaarakallaahu, ñoo ñëw ci daara ji ni nga xamante ne bii daara ju yàgg la, daara joo xam ne fa tabaarakallaahu alquran la ñuy jàngale, nga xam ne 70 élèves, 70 ndongo ñu ngi fi. Fa tabaarakallaahu, ñu togg ay ndogu, fa tabaarakallaahu, indi ko jox ko ci waa daara ji nii nga xamante ne bii sëriñ daara bi mooy Ousmane Faye, waa juróom nekk nii. Fa tabaarakallaahu, nga xamante ne bii lu rafet ngeen def, ndax moo na ngeen a woo dong yi ñu dem foofa, waaye yéen da ngeen wax ne yéen a fekk si dong yi fii nii, yëkkati seen alal, togg ay ñam, jël ay boisson ak ay ndox yëpp, fa tabaarakallaahu, indil ko daara ji ngir lan? Dimbale waa alquran. Sa yonent bi nee na xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Ginnaaw dañoo war dem ci yeneen daara, fa tabaarakallaahu, wax dëgg Yàlla dañuy gàttal kàddu yi rek, waaye di sant ñi nga xamante ne bi ay sponsor la, lu demee ni Sador, fa tabaar Kiwin Ewel ak Maskit Dumbuya. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen bi jaay sidna sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Boo xam ne ñoo tudd Dalal Jàmm, mais suñuy xarit ñoo ci ànd chaque jour, ñu toog ñooy ànd depuis boobu yàgg na, ñooy toog di ànd di waxtaan. Keroog fu ñu ne pourquoi pas ndongo daara yi tey ñoom dañoo war a bokk société bi. Tey dañu leen gis ñuy yor waan def lu métti, des fois duñu am lu ñu lekk, des fois duñu am lu ñu naan. Tey ñu ne nañ jël suñu initiative, jël suñuy moyen bopp, créé suñu initiative bi. Tey gars yi jiite ma ne ci kaw, ñu ñëw, suñu papa Alaaji Ala Ndiaye jàppale ñu, suñuy mag ñoom Aziz, ñoom Masata, ñoom Baara Gueye, ki ñu ëwal ñëpp ñëpp jàpp si, ay Cheikh Mbacke Gueye, Cheikh Mbacke jàpp si bu baax a baax a baax, ay suñu grand Iliman Lam, ñëpp xam nga. Léegi ñu jàpp si tey, ñu ne tey ñu ci daara yi lay ñëw, lu ñu am ñu bokk ak ñoom, même bu dee fukki dërëm la wala mu ne milliard la wala lépp, ñu toggal leen ay ndogu, ñu indi leen fi. Di sant Guédiawaye ñëpp, ñëpp jàpp nañ si. Association Dalal Jàmm bi jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Suñu gars yi ay jeunes la yoo xam ne mobilisé na plus de 2000 jeunes ñoo si ànd, ñëpp ñu ngi nii si ginnaaw, ñoo ëpp ñu si kanam. Tey nag ñu ñëw ci daara yi, xam nga defuñ daal lu dul
Bi nga ñëwee ci daara yi gis ñu teer toll nii, sa yaram ci lan la?
Non, suñu yaram dafa daw ñëpp, sama gars yi, ku ci mel ne sëñ Mbaye dafa ñëw sànq, dafa jooy na ma, dafa kontaan parce que ndongo daara la woon. Mu wan ma loolu ba Badou Zo tamit noonu, sama rakk Sóor Ala Ndiaye, ñëpp ay baaba yoro, gars yi dañoo kontaan billahi, ñëpp Badou, ñëpp gars yi ñëpp kontaan, ku lim da ngay juum sax, mais gars yi vraiment ay ñëpp daara lañ, parce que boo yàggee ne ci daara rek, boo ñëwee di gis ndongo daara ni muy dundee rek, Wallaahi daara dafa metti, mais tey lépp lu ñu am dañ koy bokk ak ñoom, incha Allah rabbi. Tey du yem fii. Suñu association bëgg nañ Géejawaay lu lépp mu rafet fi, Géejawaay, Pikine, Parcelles, surtout Pikine. Ñu ngi préparé, incha Allah rabbi, dem ci armée de Pikine yi, defar ko fépp, ci prison yi fépp lañuy dem, incha Allah. Ñu ngi jox sëñ bi kàddu nag mu ñaanal ñu bu baax.
Yaay daara bi jël ko. Jege si yaay.
Jërëjëf waay, kontaan nañ trop yéen. Jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Jërëjëf, man maa yëg meer daara ji fii. Waaw, léegi ñëpp da ci man lañ ko teg.
Dëgg la.
Maa kontaan si, maa ngi leen di ñaanal. Yal na Yàlla, yal na ngeen yokk ba ngeen yëg ko. Waaw.
Jërëjëf. Tey daa mel ni sa xol dafa fees.
Waaw, sama xol daa fees trop, billaay. Mënuma wax sax ndax bagage yi.
Léegi yan lan nga leen di ndénk ñoom ay ndaw yi daan doole ñëw indil la teraanga bu mel bi, yan kàddu nga leen di bàyyil? Yan kàddu nga leen di bàyyil ci teraanga bi nga xam ne ñoom lañ la defal tey?
Man kay maa ngi leen di ñaanal rek ci kanam.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baaluwaat ñëpp. Ak waa lii li ko sabab mooy dañoo toog ñun entre copains, toog di waxtaan. Daa nañ ko def suñu biir nag, di toog di def ay ndogu suñu biir quoi, entre xarit. Bi ñu toogee toog si pay bi di waxtaan ba si yàgg, ñu ne pourquoi pas ren ñu def ko ndogu bu mag quoi. Xal na ma non, loolu mooy li gën sax, loolu moom mooy li gën. Mais man lii bu ma si bu ma si bu buñ koy taxawal léegi léegi fi ñu ko taxawalee, mu ne am ne léegi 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 laay woo Ahmed Aïdara ñu parrainé ko, parce que sama mag la, sama xarit la, sama lépp la daal. Waaw, bi mu waxee loolu nag, ah ñun tamit ñu d'accord ak moom si kàddu bi. Après mu ci la ko woo ci suñu kanam, wax ko ko. Moom tamit am na benn kàddu bu rafet bu mu wax quoi, mooy soo leen ma ko yëgalul woon sax, boo leen ko defee man dina ma neex quoi, parce que xale sama rakk nga wax ay kàddu yu rafet. Waaye ñun nag mën naa ne bii mooy première édition bi.
Ñu ci gën a ndaw man ñooñu laay gën a àndal, man ñu ci gën a mag ñëpp. Billaay man xam nga kenn xamuma kenn, ndax man ñëpp laa bëgg. Bon, am na benn boy bu ndaw pour Fouta boo fekkee da nga mooy sama morom la, Amadou Wuri. Man ñoom ñëpp laa bëgg, boobu bàyyiwuma kenn. Di ñaan Yàlla suñu ànd bi Yàlla sax, ak ñi fi ñëw ñëpp, képp ku taxaw fi Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu ñëpp, aar ñu. Tey nag bis bi bi ñu ko organisé, suñu sama frère nañ ci am ba tey, ba jour ba tey 3 heures du matin, 4 heures du matin lay tëdd chaque jour. Fa lay toog di ko waxtaanee, nu ko organisé mu jaar, nu ko organisé, organisation boo xam ne ni même pas une semaine la, une semaine tey Yàlla dimbali ñu mu réussir nii. Ñoo ñaan Yàlla képp koo xam ne suñu xarit nga, muy ngay nekk ci ñun, muy ngay ñàkk nekk ci ñun, Yàlla defal la jàmm. Tey suñu mag nag Ahmed Aïdara bu ñu ñëwee fii tey, moom mu dëgg bi ma ko woowee téléphone dam ne ma maa ngi réunion la ma wax carrément. Biñ toog laa ko woo, mu ne ma maa ngi réunion, waaye mënu nga ma ko bañ a wax. Maa ngi koy wax gars yi léegi léegi nii, mu am problème, ma xëy fajar mu waat ma ne ma ana sax sama rakk yàgg na maa wax loolu ñëwal. Man moom yàgg nañ ànd chaque jour, saa yu wàccee si man lay ñëw toog. Moom Ahmed lu may ndaw ndaw, saa yu wàccee midi une heure si man lay ñëw toog Albourakh, waxtaan na man ba 3 heures mu taal oto dem ñibbi. Chaque jour laa la wax, du lundi au vendredi. Kon kooku am, kon kooku tey est-ce que dina soxla dara tey ñu koy xañ? Ñun waa groupe Dal Jàmm jàppale nga ñu, te ñu ngi lay ñaan Yàlla nga gën ñu jàppale suñu objectif yooyu nga xam ne moom lay am. Ñun bëgg nañ lépp lu rafet si àdduna fii si Sénégal, fii ci Guédiawaye ñu koy def. Lépp lu rafet loo xam ne ni mën nañ ko def rek, loo xam ne ni dinañ jàppale ñu feebar ñi, dinañ jàppale ñu tëdd si loolu hôpital yi sonn, di leen jàppale dem si armée yi di ko defar. Ja suñu gars yi groupe Dal Jàmm daal, Ahmed ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi la ñaan Yàlla nag nga jàppale sama gars yi bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñi ma fi fekk yëpp, jiital nuyoo bi nag suñu papa góor gi ale, maa ngi koy siyaar di ko nuyu, di ñaan Yàlla tam Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam, defal ko tamit suñu yaay xujja, defaral ko suñu tante, defaral ko waa kër gi yëpp ak magu ñoom Xalil yi, commencé ko nag ci Masata ak Aziz ak ñoom Baye ak Ndiak ak waa kër gi yëpp daal. Waaw, xale yi tamit la même chose, ñoom Sóora, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar di leen nuyu. Waaw, lii di waa Dalal Jàmm nag, li ma leen di wax rek mooy ñaanal leen Yàlla. Te xaw ma jour yi di ñëw de, mais bisu tey bi jaroo leen sax ñaanal, parce que yonent moom li mu wax ci salaahu salaam, nit woor ba ngoon nga jël benn tàndarma doo nga jox ko. Waxoontuma la ak nag ngeen def li fi xew. Aziz jënd nag, Masata jënd nag, sama papa génnee xaalis. Yéen defoo leen dara ci ñin pour xaar ci ñin dara. Démb bi fi gars yi di ñëw, ñu ngi leen fekk ngeen di xolli. Kon yéen xaaroo leen kenn, pare neewu leen kenn tamit ngir wàllum politique wala ngir wàllum xaalis. Pare neewu leen kenn ngir xaalis, ngir tur, ngir politique. Je m'explique. Kër gi ñu taxaw nii, ay boroomi tur dong ñoo fi nekk. Kon yéen Yàlla dogalul ngeen tudd sama tur bi pour tur. Télé yëpp ngeen miin. Yéen waa Dalal Jàmm laax, yéen seen grand frère yi, télé yëpp lañ miin. Buñ moomul télé itam ñooy patron wu ñoom, ay kilifa lañu. Bu dee affaire alal taxul ngeen tudd sama tur.
Parce que lépp da ngeen koo def yéen, maanaam Géejawaay rek ngeen indi teg. Moo tax il faut Yàlla fay leen. Bu dee xaalis tamit, taxaw leen ngeen def lii ngeen def nii, parce que seen lépp dafa mat. Te boobu gisoo leen Amet, xamoo leen Amet. Kon mënuma lu dul ubbee noonu, ñaanal leen Yàlla, Yàlla suturaal leen, jàppale leen, aar leen. Xalil mii nag moo gën nekk sama xarit sax Aziz mi nga xam ne maa ngi moom ñooy ay frère, parce que man mënoon naa saay bu ma wàccee ma dem bureau Aziz, xam naa fa. Mais saay bu ma wàccee Alburax laay dem toog, bàyyi du fa ne le matin, maa ngi moom ñun ñoo fay nekk. Mu nekk xale.